Xasida astaxfirullah bii nu liñ ma jamia ma tafarraqa la daa xatti min al xayri wa safiqa la daa. Loolu la wax, maanaam Yàlla dafa koo dajaleel mboolem yiw yi ci biir ay mbindam. Noonu la ko daa waxe. Moo tax gis nga xasida googu, xasida gu màgg la, xasida ak astaxfirullah bii. Sëñ Tuubaa daan na wax ne maanaam Iblis sax su ko jàngoon suñu borom jéggal ko xasida gi. Loolu lu yomb wax, lu yomb a dégg la it. Iblis suñu borom ku bari yërmande la fi ne, su taxawoon jàkkaarloog suñu borom ne ko astaxfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahirin wa min quyub sa'altuhu bi xaqi wajhi llahi magfiratan min jumlati manahi tubtu lahu min jumlati sagairi maa alkabairi wa min damairi. Suñu borom dana ko jéggal ci mbaaxam, waaye Yàlla nëmmut loola, moo tax loolu amut. Sëñ Tuubaa day wax mbaax màggu xasida gi ci ak jéggal, moo tax di ci nekk ci ay yiw ci.
Bismillahi rahmaani rahiim, alhamdulilah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Dégg ngeen lu waa ji wax, waxkatu murit bi. Incha allah dañu am ay jotaay yoo xam ne dañ ci dajji Sëriñ Baca Bool ay mbindam, waaye bépp mbindam bi ñuy dajji dañuy jël kenn seen waxkat yi lañu wax ak nañ ko firee, ñu doog ko dajji bi iznillah. Ndax bëri na seeni lay, boo jëlee mbind dajji ko dañ lay tuumaal ni ni nga ko firee moo baaxul. Léegi dañuy dem jëli seen firikat yi nañ ko firee, bu ñëwee daal di koy dajji incha allah. Waa ji nee na xasida bi, sëñ bi xasida bu mu wax nee na xasida bi Yàlla da ko cee booleeg mbooleem yiw, mooy xasida astaghfirullah boobu, ba nga xam ne sax Iblis bu ko jàngoon sax Yàlla da koy jéggal. Gis ngeen tasawuf, Iblis mi Yàlla wax ni rëbb naa la ba keroog yowmal qiyaama. Iblis bu Yàlla wax ni la am la anna jahannama minkum ajmain, képp ku la topp yàgg ñu la topp naa leen dugal safara. Iblis leer na, kenn wuutewul ni safara la jëm. Keroog yowmal qiyaama naan falaa taluumuuni wa luumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, mooy njëkk a cëppeelu dugg safara. Mu ñëw taxaw ne am na xasida boo xam ne moom Iblis moomu nga xam ne moom Yàlla nee na safara la jëm, yonente bi ne safara la jëm, boroom xam-xam yi dëppoo ni safara la jëm, mu ne am na xasida Sëriñ Tuubaa boo xam ne moom boo ko jàngee, Iblis bu ko jàngee sax moom day dem aljanna. Loolu ay nar la, du dëgg. Bu dee waa ji moo ko wax, waa ji day nar, te waxkat yi moom ay narkat bari nañ ci. Bu dee sëñ bee ko wax, sëñ bi daa juum ba xalamu, xam naa jinne bee ko déewati rek, moo xëy rek wax kala aada. Mu ne xasida bi mboolee mi yiw mu ngi ci ay mbindam, mboolee mi mbindam ay yiw rek moo ci nekk. Déedéet, mbindu sëñ bi kay daa bari ay yoo xamante ne ay wallaahul mustaan la. Mbindu sëñ bi daa bari ay tooxi doon, ndax mbind boo xam ne liñ ci wax mooy zimaam wara asri wallahi fi yadi, nosu jaam yi, wala bu la neexee nga ne ruu jaam yi mu ngi sama loxo, ndax nos ak ruu ñooy ànd, nos mënul dem sans ruu, ruu mënul dem sans nos. Yow nga taxaw ne nosu jaam yi mu ngi sa loxo, loolu ban yiw moo ci nekk? Nga taxaw nga ne yow kaaba gi toxal nañ ko, jëlee nañ ko Màkk, indi nañ ko Tuubaa, loolu ban yiw, mbind boobu ban yiw moo ci nekk? Nga taxaw nga ne yow fekkee nga Badar te xaajoo bay fekkee Badar, loolu ban yiw moo ci nekk? Nga taxaw nga ne Yàlla jël na la teg la ci mboolem yonente yi, loolu ban yiw moo ci nekk? Ah, nga taxaw nga ne yow Yàlla xamal na la avant muy sàkk mbindaa foo ni yow xamal na la yow, loolu ban yiw moom moo ci nekk? Nga taxaw nga ne yow sa dog, sa ñàkk woor moo gën bépp koor, wala bépp koor bu ñu woor ci kaw suuf, sa ñàkk woor moo ko gën, loolu ba mbind boobu ban yiw moo ci nekk? Ko waxee waxi kasaw kasaw la yoo xam taxul fenn. Sëñ bi mbindam daa bari ay njuumte, am na lu mu bind mu jub, am na tamit lu mu bind mu dëng. Waaw, parce que jinne bee ko doon dee rek, moom xaati ay jinne ñoo leen doon dee, xaatimatu munaajaat yi, deewante bu mujj, kan moo la dee? Yàlla dina la dee naa la toxal naa kaaba gi yóbbu, Yàlla dina la dee naa la ruu jaam mu ngi solo, Yàlla dina la dee naa la teg naa la ci mbooleem yonente yi. Te Yàlla laa yubaddalul qawlu ladayhi, Yàlla du changé ay waxam. Yàlla naka lay waxee yonente yi ñoo gën ku dul yonent, Yàlla di changé waxam. Yàlla nee na samay wax du ma ko changé, changé ay waxam ñëw ne la déedéet, yow léegi yow sëñ bi yaa gën yonente yi. Yow kalaam faadi ko waa ji day kàcc, allahu alam.